Noonu mami, pour nga régler ko ci Sénégal yi dafa yomb. Joxal ku nekk li mu am. Sàcc étranger yi nga dàq leen. Jël Auchan yi def ci xeetu Marjane na nekk, jëlal Auchan yi bind ci luuma, jël exclusif yi bind ci jaay ma. Waaye Sénégal yi mun nañ koo doxal bàyyi. Nga dooleel agriculture bi te taxaw xool ñu Sénégal yi mënul bàyyi, mënu leen nen sax da ngeen koy jéggaani. Pomme de terre ngeen jéggaani, laaj ngeen jéggaani, kaani ngeen jéggaani, pomme de terre ngeen jéggaani, lépp ngeen jéggaani. Bàyyi bay leen ko fii. Xoolal, da ngeen koy bay fii. Loolu boo ko defee, mami, xale yi dinañu liggéey, xale yi dinañu doon ay entrepreneur. Mami, par exemple, bu ñu jëlee yow yaa Khadija, ñu jox leen 2 hectares wala 3 hectares. Ni leen bay, bu leen fi bay lu dul ñam bi kese, ñam bi kese. Ñu financé Khalifa Fall, mu dem Chine jënd benn machine bu xam nga ñaata lay jar, 2 millions kese. Ñëw implanté ko fii Sénégal. Xam nga machine bi lu muy def? Day fejal xobi ñam bi kese, def séchage bi, def ko ci ay sachet. Ñu ni Moussa Thiam da ngay am benn place boo xam ne day jaay lu du jaay lu dul xobi ñam bi. Ñu ni Mansour, yow yaa yor communication importance su lekk xobi ñam bi.
Muy benn chaîne.
Benn chaîne.
Day dox.
Man ma yor communication xobi ñaam bi dina def lii, ma jël ingénieur bi ci wàllu wala médecin bi ci wàllu santé bio, médecin bi ci wàllu santé moderne, médecin bi lekk leen ñam bi, dem jëli benn toggkat, kii nii lay toggee ñam xobi ñam bi, dañ ci defar mboroxe. À part mboroxe, mun na ci defar plat bi, mun na ànd ak lii, mun na ànd ak ñànkatang fii, mun na ànd ak sauce fii nii, lii lay faj, lii lay faj. Sénégal yi commencé di xemmeem lekk xobu ñam bi. Demal romb, demal croisement Cambérène. Boo passé station Total bi, chaque jour ñu wàcc fa lu jige tonne xobu ñam bi, tonne. Ba léegi kenn xamul importance bi.
Te ay
Ci ay ëmb lañ koy def, ay ëmb yi dara yu xotteeku. Ni ko bëpp foofu noonu. Beneen jaaykat ñëw jënd ko, dem lal ko taabalam, ñëw mu fejaral la ko. Nga ni lii laa ci bëgg tey.
Wala mu wal ko.
Ñëw def ci tuuti, def ci benn ceeb. Bala nga koy lekkaat mu am 3 mois. Leneen li ngay lekkaat lépp dañ koy importer. Seen toolu xobu ñàmbi yooyu, ñu ni yéen kat am na yeneen ñaari xale yu jigéen, Khadija ak Soxna Kay, dañoo war a am toolu ñàmbi comme yéen, jox nañu leen 3 hectares. Mais ñoom fu ñuy jëlee njëmbatum ñàmbi? Ñun ne bu asamaan sébbee da ngeen di jaay ñooñu bant ñàmbi yi ñuy jëmbate ñoom seen tool. Quantité ngeen leen jaay quantité 2 millions ci ay bant ñàmbi pour ñu jëmbat ñoom seen ay tool, parce que am nañu financement ba noppi. Yokk affaire bi yokkuwul. Khalifa yokkul production moom mi transformé.
Mi ngi multiplier.
Moussa Thiam yokkuwul quantité moom miy jaay. Yokkuñu Sénégal yi ci ñu produire xobi ñàmbi. Des na ñu toog ba mois de mars, suuf si wow koŋ, njaayum ñàmbi nag soo ko jot. Ñu ni Khalifa am nga beneen liggéey, demal uti beneen machine boo xam ni day fejar ñàmbi bu tooy, ñu mën koo togg. Khalifa utal machine boo xam ni day wawal ñàmbi, utal machine boo xam ne day wal ñàmbi.
Ñu mën ci def gom.
Am na ay benn benn Sénégal yuy defar arawu ñàmbi fii. Gis ngeen ko.
Di ki defar gom.
Di defar caakri ñàmbi. Avant ñu egsi ci gom lu ñuy lekk laa lay wax ma bi. Di defar arawu ñàmbi. Bio Kenya di defar arawu ñàmbi.
Araw.
Waaw, di defar caakri ñàmbi. Di defar sànqalu ñàmbi. Gis nga ci benn garab googu dong ma la tudd, ñàmbi boobu kese kese kese. Li ci Sénégal mën a am lépp ci wàllu transformation, ci la wàllu emploi. Léegi Moussa Thiam dootul jaay xobu ñàmbi kese. Mais dañuy wax Khadija miy togg ni ko léegi da ngay jënd arawu ñàmbi, mais nga togg ko togginu ñànk tang woo xam ni du soxla sucré salé lay soxla. Donc da ngay dajalewaat reenu ñàmbi ak xobi ñàmbi bi ngay toggee soos, parce que dañ ko def mu mel ni araw, ñu mën koo togg togginu ceeb wu du tas, du soxla sucre salé lay soxla. Mais techniciens yooyu ñu ngi Sénégal, demal ISRA, demal ITA, mais ñun ñëpp seen xam-xam amul benn valeur lu dul institution yu existe ci benn tur kese. Waaw, dañu wut ko ko changé. Ousmane Sonko xamal ñu dem ci tool yi di bay, Pastef ñëw uti ay tool ci dëkk bi. Yéen ngeen ñu duñu changé suñu dund gi, ñun daal bëgg nañu lu ñu lekk. Pomme de terre sax dañu koy fejar def ko ci ay mbuus, dugal ko ci conteneur, indi ko Sénégal pour jaay ñu ko. Laaj noonu, soble noonu, kaani noonu, orange noonu. Léegi sax jën Maroc lay jógee. Ak ñun li ñu am ci plus de 700 kilomètres de côte.
Yéeme na.
Baye Moussa, dëkk bi dañu koy changer.
Amiin.
Incha
Maa la wax loolu.
C'est compliqué. D'ailleurs Baye Moussa, dafa mel ni on a tout pour décoller, mais li ñu téye mooy ñàkk ambition ak intérêt personnel, wala ku ci nekk di défendre ses intérêts, moom moo tax Sénégal mënul avancer.
Waaw, loolu Xalifa moo ñu sonal te ak li Xalifa El Hadj wax dafa junj. Soo demee ci discours Moustapha Guirassy boobu, daf ci wax wax boo xam ne daf ma marqué. Pour gën a dëggal li El Hadj wax, dama ko déglu ci biir discours am bi muy def mit investiture bi, mu ne man ci secteur éducation, enseignement ci lay yëngatu, dama yor école bu ñëpp xam.
Kan la?
Guirassy.
Guirassy, waaw.
Mu ni dañu soxla ay type de modèle yu mën a génne Sénégal ci guute gii mu nekk. Te mooy crise de valeur, indi ay homme de valeur. Bi ma jàngatee gis Ousmane Sonko, dafa jar ñu jël modèle yu mel nii.
C'est ça.
Di leen dugal pour jàngale leen.
Jàngale leen.
Loolu wax na ko ci discours am, muy lu ma marqué. École am, ku ne xam na ko. Ku ne xam na dayoom, dawul ci ginnaaw dara. Bu dee teraanga, Yàlla suturaal na ko. Kon kooku bu demee ba am benn simplicité ak modeste ak nangu dogal, am na loo xam ne patriote la, te mooy bëgg na réewam. La mu gis ci yeneen réew, bëggal na ko réewam. La mu xam ca xam-xam, yéene na ko réewam. La mu gis ci ay valeur ci keneen, bu sañoon réewam jariñoo loolu, ñu exploité ko. Mu génne li mu am, nga génne, keneen génne, Sonko génne, ñu defar réew mi. Loolu nag la ñu soxla jamono ji. Su boobaa nag dañuy génne intérêt personnel teg fële. Génne jikko yu bon yi teg fële, génne ndëngate yi ak njubadi yi teg fële, indi valeur, éthique, morale, dëggal, jubal. Loolu la ñu soxla.
Xalifa, gis nga suñu ascenseur yi nekk Dakar. Ascenseur yi, tali yi quoi. Boo jógee ba passé foire, fi ngay wàcce noonu. Boo awee nii côté Saint-Lazare, fi ngay wàcce noonu. Côté fële.
Patte d'Oie.
Waaw, Sénégal 92, fi ngay wàcce noonu. Ascenseur yooyu, ci diggante tali yi am na ay espace yu fa nekk yoo xam ne. Benn jour dama ni fii boo amoon vision dëgg-dëgg, da ngay jël cinq xale, cinq kese, ñu fay def agriculture. Bu ñu defee kànja, vidé ko. Bu ñu defee mbantemaare, vidé ko. Bu ñu defee leneen, vidé ko. Baye Moussa, suñu mag ñi, laataa ñuy am thé de Chine bi ñuy jëlee Japon ak Chine, lu ñu doon naan ko warga, xam ngeen ko?
Déedéet.
Xobi si dem.
Xobi si dem benn.
Xobi si dem. Laajal techniciens yi spécialisé wu ci wàllu santé, ñu defal la recherche bu ñu dugalee xobi si dem ci laboratoire, ñaata ci quantité la xobi si dem am ci acide hyaluronique.
Xobu si dem.
Muy acide bi tax nit ki deram du màgget. Xobi si dem moo tax mag ñi dañ doon am 80, 90 ans, seen der continué bees. Suñu xobi si dem boobu tey, Xalifa, mënuñu koo valoriser ba nga xamante ni bii daañu am ay usines yuy defar warga ñun bu ñuy exporter. Tey am na ay sociétés yi nekk Sénégal yu defar seen propre warga, seen propre pot yoo xam ne dañu koy jaay discrètement ci grande surface yi, def ko ci ay pot boo xam day am warga bii dafay am naana, beneen façon bi dafay am xawam polle, beneen façon bi dafay am nangam. Mais ndeysaan, ñooñu sax du ñu leen promouvoir. Xam nga ñu privilège Moussa Thiam, importateur bi indi conteneeru warga, ñëw fay publicité ci télé yi, inondé ko. Kii defar warga ci biir Sénégal, ñu ñàkkal ko fayda. Laajal mag ñi, ñun bi ñuy fàttali ko, xobu si dem lañ doon ataaya. Warga dàq ko, essayé ko, wowal ko wowal bu normal. Séchage nag dafa am ay normes, dafa am nooy wowale ba ferñeent yi du naaw. Yow warga bi ngay naan, da nga xam nu ñu koy wowale, ci seen tool yi lañ koy wowal. Principe actif yépp dem balaa muy wow, naaj bi agressé ko. Duñ ko sax wowal wowal bu normal, dañuy gaaw moo, parce que quantité bi Sénégal soxla ak réew yi mel ne Sénégal te bëgguñu développé day bëri. Dañuy dagg léegi, wowal léegi, wala ñu dugal ci machine wowal ko, def ko léegi warga dafa la ci paquet. Yow jëlal rek sa benn xottu paquet, nga ne sama warga Moussa Thiam laa koy tuddee, yóbbu ko Chine wala Dubaï, dem ci benn usine jox ko mu defal la proposition benn warga tout de suite, tuddee ko Moussa Thiam, nga gàddu indi fii nii, def sa benn publicité, fay mami mu jekkal kolam naes naesal, xëcc naan ci kanamu Khalifa Fall ni ataay bi gën a neex moo lay fajal nangam nangam. Sénégal amoo ci lu dul naan. Paquet bi sax defaree wuñ ko Sénégal, mbuus mi sax defaree wuñ ko Sénégal. Xam lu ñu ci def? Naan ak mbalit.
Consommé rek.
Ndaan mbalit. Li gën a yomb muy tey warga, li gën a yomb. Baye Moussa, laajal mag ñi, ñam nañu café ak mbante maare, ñam nañu café ak mbante maare. Ñun bi ñuy xale, mbante maare moo nekkoon suñu café. Naka gouvernement bi valoriser set Bu fekkee léegi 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 café du am concurrent ci àdduna bi tout de suite, du yàgg café am concurrent bu dëgër këcc, parce que café dàqul mbante maaxe. Ñun li ñu am ci ay potentialité yooyu nag dañ koy jàngale ci école Moustapha Guirassy IAM nit ki, parce que bu ñu waxee développement personnel, du rek nga mën ci génn quoi, fa kastalu essayé waat, du loolu dong de. Mais développement personnel dafa bokkaale ci nga fexe ba exister l'absence. Toujours ma wax leen ko. Fu dara nekkul nga def fa dara. Ñu ni ma mais fexeel fii ak ñu jox ma 1 million, ni ma fexeel fii ak 3 mois nga jaay ñu warga boo xam ne si tey si dem lay doon. Ma dem jënd machine yi nga xam ne dañuy épingler mbuus, 20 000 dong lay jar ci marché bi. Donc ma dem uti si dem xool maire bi may jaay boolu si dem bi 200 francs, su bëggu xëyee am na liggéey, gàtt gàtt dina la jaay 10 boolu xobi si dem. Mais essayé ko xool. Mais dëkk boo xam ne amul essayé, da ngay dem ci grande surface yi, gis fa tey boo xam ne ab Sénégalais moo ko moom, dafa tee bisaab nangam nangam. Nga gis tey boo xam ne français moo ko ci grande surface yi. Tey bi Sénégal defar dañ koy teg ci suuf, tey bi jógee France ñu koy importe dañ koy teg ci kaw. Maa ko photo ci benn boutique Total. Man loolu maa dem photo ko ci benn boutique Total. Tey bi jógee Sénégal bi Sénégalais bi defar muy benn infusion. Wala araw bi nga xamante ni bii nu mu tudd Afrique Africa Label ñoo koy jaay, di ko distribuer ci grande surface yi, ab Sénégalais moom ko, dañ koy teg ci suuf.
Oh.
Jël tey biy jógee France teg ko ci kaw parce que daa am menthe.
Waaw, loolu heureusement loolu bon la wala Complexe.
Da nga xam loolu. Complexe googu nag, fii ak changé wuñu njiitin, complexe bi du fi jóg. Foog ñu am njiit yu bees.
Incha Allah.